Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci àjjuma gi, di leen waxal jumaa mubarak, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. Mbokk yi, comme niñ leen koy faral di leen ko ànd ak yéen ajjuma ju ne, da ànd ak yéen ci ay tegtal yoo xam ne dañ leen koy baaxe ci ñi ko mën ñu defal ko seen bopp, ñi ko mënul nag ñu wut ko leen ko defal ci koo xam ne yitteel na ko. Nga bàyyi sa xel ci nag sirru boo xam ne danga koy defal sa bopp. Ñaan goo gis dafay laaj weexal, moom la arab di tudde al bayaad. Kon bu fekkee danga koy bindal sa bopp, day mel ne kon yow doo weexle. Moo tax mag ñe na ñaare luñ masaan di jëfandikoo dañuy wut keneen defal leen ko, moo xam xalwa la, moo xam bind la, moo xam leneen la. Waaye daal su fekkee fa nga nekk mënoo am ko la ko defal, su ko defee yow soo ko defee nag na ngay génn sarax mu wecc weexal gi. Loolu bokk na ci liy dimbali ñaan ba mën a am ijaaba. Mbokk yi, tey dañ leen di baaxee lu ñuy tuddee secret boo xam ne ci jaaro lañ koy bind, ñu koy wax bàgg. Secret jaaro nag bari na ay yoon, bari na yuñ ciy wax, waaye daal li ci mën a am ak li ci gën a wóor daal mooy incha Allah bi ma lay jox bu am njariñ lay doon. Du ma ne la nag boo ko takkee fi saasi ngay doon milliardaire wala fi saasi ngay am xaalis, déedéet. Maanaam lu nekk rek da ngay wax li nga xam ne moo ca yenu maanaa, mooy tax nit ki bu ko jëfandikoo la muy gis mu tolloog yow la nga ko wax. Comme ni ma koy wax nag, secret bàgg ñi ciy wax bari na lool, yoon yi ak secret yi sirru yi bari na, waaye bii ma lay jox daal aw yoon la ci boo xam ne am na ci solo lool, ci boo ko mënee defal ñu defal la ko. Yaa ngi koy binde nag daaji, danga ci def zafaraan, def ci misk ak lem. Daaju am ñett yooyu lañ koy binde: zafaraan ak misk ak lem. Baax na it ci nga xam ne day bind mu am bind mu sew, ndax ak it kayit gi ñu koy bind mu nekk kayit gu woyof woyof, ndax ginnaaw ci dañ koy dem dugal ko ci jaaro xaalis, laaj na ku ko mën a bind bind mu sew a sew. Li ngay bind nag lii la, muy laaye bi: yadullahi fawqa aydihim baduhu waduhu haadi. Loolu ngay bind 60 yoon, mooy 60 fois. Yadullahi fawqa aydihim baduhu waduhu haadi ngay bind 60 fois ak daaji ma la wax. Bu ko defee nga lem ko téere bu sew a sew, baram ko, ñu dugal ko ci jaarub xaalis bi, daal di ko ci kaste. Bu ko defee nag boo mënee boole di ko wirde suba ak ngoon lu toll ak 60 fois yadullahi fawqa aydihim baduhu waduhu haadi, bokk na ci li koy dimbali mu gën a gaaw. Lii daal te bayra la, wërsëg la boo xam ne ci jaaru xaalis ñaare lañ koy liggéey, ndax bari na nit ñi lañ ko yittewoo lool ak di ko sàkku lu baree bari. Lii daal ab tegtal la boo xam ne bu ci am solo la, boo xam ne ñaare ku koy jëfandikoo danga am loo yëg ci ak sa yokk ci wàllu bayra ak sa yokkute ci wàllu wërsëg. Kon mbokk yi, li leen indiloon tey ci àjjuma ji, di leen delluwaat di leen siyaara bu baax, di leen waxal juma mubarak. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.